Waaw, ñoo ngi toog ak Abdou Bakhoum. Démb mu nekkoon arène nationale si diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Ñu koy laaj xalaatam, ban jàngat la def si combat boobu.
Waaw, jërëjëf groupe Iba, maa ngi nuyu site bi nga xam ne bii vraiment yow moom nga dirigé nii, nga xam ne képp kuñ tu làmb rek war na seetaan site bi bu baax te di ko lire te xam ne lépp lu njëriñu làmb la.
Dëgg la.
Làmb la ñoo xam ne yi démb bari na ñoo xam ne ñi xëy na am nañu ci ay ñu ci pronostiqué. Mais pronostiqué bi ñu ci doon pronostiqué, yu ci bare bari war nañoo mën a xam ne ñaari mbër yi noonu la ñu war a mën a bëre ñoom ñaar. Parce que ci signature yi contrat bi, te signature yi ñu def rek lay wan ne ñoom ñaar dinañu xeex.
Ñoom lañu war a mën a bëre. Dinañu xeex.
Dinañu xeex, man waxoon naa ne dinañu xeex.
Dinañu xeex.
Parce que comme Balla Gaye gaynde la. Gris Bordeaux itam di gaynde. Ñoo ko lay wooyee le tigre. Ñooñu bu ñu dajee normalement dañoo war a xeex.
Dañoo war a xeex.
Donc loolu mooy ci combat bu njëkk ba dañoo xeex. Bu mujj bi itam gis nga li ci mujj.
Si xeex bi kan moo dominé?
Waa, xam nga nag xeex bi, ñoom ñaar ñëpp jël nañu crochet boo xam ne bii mën na jeexal làmb. Balla Gaye moo jëkk a jël benn coup bu dal boo xam ne bii da ngay gis ne bi coup bi dalee. Boobu bu fekkoon dañoo jéggi woon sori woon saako yi tuuti rek. Wala ñu teel a tàqaloo rek. Mën a sit mën na fa am. Mais da ngay gis ne Gris itam bi mu jëleetee coup moom it. Coup boobu mu jël moomu. Daanaka ci la Gris def am benn frein boo xam ne bi ci biir làmb ji ba ni muy bëree, ba ni ko ni Balla di daanee. Da ngay gis ne chute boobu nga xam ne moom la Gris daan sax, damaa jàpp ne bokk na ci li nga xam ne nii moo jeexal làmb.
Moo la yow ban heure la Gris Bordeaux def si combat bi?
Bon, Gris Bordeaux finition la amoon. Finition la amoon.
Amul finition.
Finition la amoon. Waaw, léegi ci wàll bi nga xam ne bi ñoom la ñu def ñoom ñaar. Wuree ko dañuy wuree, waaye wuree bi ñu wuree ñoom ñaar, Balla da ko ëpp finition.
Balla
Man waaw, Balla da ko ëpp finition ci làmb. Parce que bu fekkee ne ñoom ñaar comme ni ñu bëree dem, Gris bu fekkoon ne dafa bëree pour daan Balla Gaye rek, mën na am dara sax ci Balla Gaye. Mais Balla Gaye dafa xeex ak Gris Bordeaux, mais da ko bëgg a wut fu da doon wut fu mu ko daane. Loolu war rek bi ñu jàppantee ci yoon, gis nga Balla Gaye nangu ko bàyyi benn yoon. Da ko takk rek, booy xool sax action yooyu xaw naa niroog bi mu bëree ak ki nga xam ne que mooy Ousmane Diop. Moo tax xam naa ne ci biir kër man sax newoon naa leen, ragal naa ne ci li koy jeexal mooy bëree ci bëre lay jeex.
Si bëri lay jeex.
Waaw, loolu laa.
Nan nga gisee forme ñaari mbër yi?
Bon, ñoom ñaar nag, xam nga ñoom ñaar bari na yu ci bare bare yoo xam ne yi mën naa ne tey bu dee Balla la, xëy nga moo xaw a féete ndaw. Ba nga xam ne ñoom ñaar bu fekkee ne dañoo dem bay bàyyeeku sax, wala ñu dem ba jël âge boo xam ne bii kilewut, jàpp naa ne loolu sax war na ak âge bi ñu yor nii, waruñoo mën a bañ a bëre lu tolloog temps boo xam ne bii nit ñi mën a xool ne ñoom ñi seen kii ngi waaj jeex quoi. Parce que Balla Gaye du mag mooma. Kenn ku ci mag da nga war a retraité. Gris Bordeaux Salika noonu wax noppi. Gris Bordeaux ñoom ak ñoom Pathé Baldé ñoo doon bëre woon Mbapat ak Moussa Dioum, ñoom xam naa bu baax a baax. Donc ci wàllu woowu itam ma gis ne ki nga xam ne kii mooy Balla di xale moom itam daanaka de maase ak ñooñu. Ñoo xaw a maase ak noonu, waaye Gris ko war a mag nag. Waaye ci loolu da ngay gis ne li Balla jaar carrière bi mu def ci carrière ci làmb dafa xaw a metti ak li mu traversé ba nekk roi des arènes. Donc yooyu ak yeneen yi fi jaar ak bari yu bare bari. Ba nga xam ne xëy na corpulence bi mu war a am ci combat bi ak endurance bi mu war a am ci combat bi, est-ce que am na ko? Ndax loolu contact moo la koy may. Ak yéeg din. Contact, yéeg din ak récupérer bu baax. Waaw, nëbbutu nag. Récupérer comme gars yi ni ñu ko wax sax, lekk cere, dallu. Loolu mën na maye doole. Mën na la may itam endurance, mën na la may wér. Mais bu fekkee ne nag ku mel ni Gris Bordeaux la moom itam, bu fekkee ne contact ba ci war, ndax indi na dafa war a xeex, ndax moom teel laa signalé ne daa war a xeex rek Balla Gaye. Loolu la indiwul. Mais bu fekkee indiwul xalaatul ne mën naa daan Balla Gaye ci bëre, loolu fii rek la waroon a mën a, ndax Balla Gaye day jàpp ne Gris Bordeaux amul xalaat bu ko daan ci bëre.
Léegi man li ma bëgg a xam, yow forme ñaari mbër yi dal na sa xel, rafet na, forme bu baax la ñu andi wala andi wuñu forme bu baax?
Waaw, mais nag li ñu bëre mën nañ cee daan xale de. Li ñu bëree xaw naa diis de, xaw naa riche. Ah si.
Combat bu riche lañu def.
Non, combat bu riche lañu dal parce que ñoom ñaar kuy dal tàcc ba nga toog fi nga toog di ko dégg. Loolu bariwul xale yi koy def sax fii.
Kon combat bu riche la ñu bëre.
Non, am na ci boo yoo xam ne yii kuñ ci buñ jëlee ku yooyu dañuy wàcc de. Ah si si si, combat dañoo xeex. Dañoo xeex normal. Dañoo xeex loolu nag ñun ñu xam nañu lu liy xeex. Xeex nañu normal.
Xeex nañ normal.
Waaw, parce que ñun def nañ formation bi te xam nañu li mbër yi li jànkonte ci biir géew ba, ñun xam nañu lan la.
Mais gis nañ tamit ñaari mbër dañu teel a fatigué.
Teel a jeexal si combat bi.
Waaw, xam nga bul fàtte ne foofu pelouse bi nga xam ne mooy RDG bi fi ñuy bëree.
Suuf si.
Dafa diis.
Dafa diis.
Endurance bi ngay mën a am pour tenir ko. Bëre toll ak 15 20 minutes yoo xam ne yi doo sonn. Loolu bariwul mbër ñu ko mën a tenir.
Waaw, moom
Surtout ñoom dañuy sotti ko ay gàllaaj. Sotti ko gàllaaj. Mbër balaa woon a bëre daa war a daw ba ñaq mu wóor na ne troisième souffle am génn na, mu doog a bëre. Mais léegi troisième souffle du génn, balaa génn xëy na xanaa nga bëri bi yàgg troisième souffle génn. Waaye mbër normalement war na réchauffé ba troisième souffle mu génn, maanaam ñaq boo xam ne bi bokkawul ak butéel bu ñu la sotti ba mu rogalaat.
Ba mu rogalaat.
Looloo tax.
Léegi ëllëg Gris Bordeaux noo gisee?
Ah, xanaa defaroo waat ak ay mbokkam rek. Dajale waat mageel Fass yëpp. Te xam ne làmb day jàll rek quoi. Am na foo xam fooy toll ci làmb. Ñu naa la da ngaa jeexal ak jeexaloo. Ñu ki bu mu la tax xuloo kenn, bu mu la taxaw tàggoog sa benn nit. Àndal ak ñi nga daan àndal démb ak bërki démb. Parce que ñun bu toogoon fii ma toog nii, ñu toog nii, dama naa ko delluwaatee ci sa base, nga ànd ak ñi nga waroon liggéey, ñi nga doon liggéey démb ak bërki démb, ba nga dégg daal.
Delluwaat baasam mooy mu delluwaat ak Tapha Gueye.
Ah Si, waaw. Mais c'est normal. Tapha Gueye papaam la. Lu ne def na ko ànd ak moom. Mais moom. La preuve, keroog bañ koy solal dra sabadoor ba foofu noonu. Du ay xale nga fa woon yoo xam ne yii jekkoon nañ ci loolu, ñoom Papa Sow nga fa woon ak ñeneen ak ñeneen. Mais bu génnee Papa Sow génn wala keneen génn, ñoom ñëpp ñu génn. Fass nekk fa. Te Fass di écrit boo xam ne bii ñëpp xam Moussa, ah non, loolu dafay metti, dafa metti de.
Moussa ñi nga génn.
Mais ma bëgg nag ñoom ñaar ñooñu ñëpp, Moussa ñi nga ñooñu ñëpp ñu dajalewaat nekk benn. Même am na ci ñoo xam ne ay mag lañu. Ñoom juga jaag façon boobu yëpp. C'est de Fass man war nañu mën a dajalewaat tekk mbër. Am nañu xale yoo xam ne gis naa ne ñu ngi ci yoon, ñu jàppale ñu bëri, ku mel ni Serigne Ndiaye ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Mais bu ko defee, bu fekkee dafa tasaaroo bi dafay am noonu, day wàññi seen doole.
Donc daal yow da nga gis ne Gris Bordeaux dafa war a delluwaat ak Tapha Gueye.
Daa war a Delluwaat si baasam.
Waaw, si basam.
Looloo yoon.
Yoon la yoon. Léegi yoon bu pour mu delluwaat amaat ndam, si kan nga gis fan la war a jaar?
Waaw, mais xale yaa ngi fi, ah. Mën naa may nag ay rakam, parce que nag làmb moom nii rek la, da ngay bëre ak say morom, bëre ak say mag, bëre ak say rak. Donc Ah non, ni ma ko gisee démb jeexalul de, parce que ni ma ko gisee démb jeexalul.
Kon yow Gris Bordeaux jeexalul? Jeexalul.
Et puis temps bi mu bëre ak Balla Gaye ci ay corps à corps ba tegu ci temps, jël coup boo xam ne bi waroon na koo kawote mu jëm suuf. Mu insister, jógaat, taxawaat, bëriwaat ba ci daanu ci sud. Loolu ku amul doole wala amoo kattan wala liggéeyoo dara, boo ko defee da ngay gaaw a jeexal. Mën nañ la fekk sax, est-ce que di nga mën a dox kon? Waaw, mais ci biir géew bi gis naa ne ku teel a pare la. Loolu la wane ne moom entraîné li mu war a entraîné. Wane na itam ay signe nag bu lamb ji bu la arbitre soufflé ma appliqué. Te arbitre bu soufflé it appliqué na.
Appliqué na. Léegi ëllëgam nag nga ne moom yan xale nga ko gisal? Ay Sa Thiès, ay Reug Reug wala?
Xale yi nag bari na. Waaw, mën na nekk ay, mais Gris yow itam day neexal làmb. Gris day feesal làmb, gis nga démb ni mu dem làmb ji. Xëy na nag 200% bi fi jaar moom. Loolu kenn amagul lu mel noonu.
Dëgg la.
Waaye li wóor mooy Gris ak Balla démb gis nga ni ñu def làmb ji, vraiment ku dugg ci làmb sa xol sedd na.
Sa xol sedd.
Te it mbër la moo xam ne day mobiliser. Mbër mu mën a neexal làmb la, bu tuusee mu neex. Te it vraiment, ah, ni ma ko gisee daal, mën naa bëri xale yi ba léegi, mën naa am.
Am na ñuy wax Gris Bordeaux Lac 2 wala Gris Bordeaux Baye Mandione.
Mais koolu combat jànq la.
Gris Lac 2.
Waaw. Gris, même Gris Tapha Tine combat la.
Gris Tapha Tine.
Gris Tapha Tine combat la. Ak yeneen mbër booy ndaw yoo xam ne yi xëy na jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla, bu leen bëggee day gën a neex sax, ah, parce que ku mel ni Boy Niang, ku mel ni Ama Baldé, ku mel ni yeneen xale yi ci bari mën naa bëri moom. Lac de Guiers war naa mën a bëri Lac de Guiers, Tapha Tine, ñi mën a bëri bari na.
Balla daan Gris war a ñëw si Boy Niang, seen boy. Amu leen si tiitaange?
Ah non, ñun amuñu lu ñu tiit, 200% bi la. Non.
Boy Niang day fiir ba Balla.
Ah, bu pare, bu ñu paree ba non, xam nga combat bu ñëwagul la sax, bu xam da koy wax. Day wax ne yegseegul. Mënaguñ cee sori à 100%, waaye ci kàttanu Yàlla, bu ñu liggéeyee li ñu war a liggéey ci kàttanu Yàlla, dinañu bëre ak moom bëre bu jaar yoon.
Bëre bu jaar yoon.
Ci kàttanu Yàlla. Lu leer.
Bëre bu jaar yoon mooy lan?
200% bi ànd ak moom. Ñaan Yàlla mu daan ko.
Ñaan Yàlla.
200% bi amaat ndam ci kaw Balla Gaye.
Ci kaw Balla Gaye.
Ñaan bu boobaa.
Li nga gis démb, Balla mun na inquiéter Boy Niang?
Ah non, Balla Gaye amul ku mu mënu daan. C'est un grand lion. Balla Gaye amul benn mbër mu mën a daan.
Boo ko ñemee, da ngeen di bëre. Soo ko ragalee, da ngeen di bëre, parce que day attaqué. Te mbër moo xam ne day attaqué, xàmmeewul ku ko ñemee ak ku ko ragal. Ndax foo ne mu fekk la fa. Benn nga laalante wala nga génn saako yi, parce que looloo jeexaloon comme ma Gris Bordeaux bu njëkk ba.
Dëgg la.
Cinq avertissement. Bii nag bi mu ko ñemee taxaw def corps à corps, à corps à corps à corps, gauche dóoral ma dóor. Non, lamba ji daa yegg. La preuve, combat bi mu bëree ak Bombardier ak bi mu bëree Gris Bordeaux. Bi mu bëree Gris Bordeaux, bu fekkoon ne Bombardier da ko bëree moom noonu ci loolu. Am na fa sax. Waaye teel a ñoo teel a jàppale, taxaloo taxaw nañu lu yàgg, leewaatoo wuñu, tegal ay tànk, loolu yëpp am na fa. Mais loolu amu fa. Bii moom at bi daa soufflé rek, ñoom ñu liggéey seen kaw. Liggéey nañu, leewaatoo, xool nañu round observation, loolu mun ñàkk ci mbër mu mag. Mais gis nga ba ñu laalante rek, xam nga ne sit daa war a am seen noonu la demee.
Donc daal yow daal, pour yow seetaan nga combat bu riche. Combat bu am tactique, bu am technique.
Combat bu neex.
Combat bu neex.
Combat bu neex. Gris liggéey na. Vraiment liggéey na bu baax a baax. Jàpp naa nag am na lu manqué, mais yooyu manqué, xëy na am na lu ñëwul daal, am na lu ñëwul. Moo tax mu manqué. Parce que c'est la première fois Gris Bordeaux ma gis ko mu daan, ñu daan ko ba mu jaaxaan.
Ba mu jaaxaan.
Daan ko ba mu tëdd jaaxaan. Ah, démb laa ko gis. Te loolu nag xëy na ñàkkul am na lu manqué moo tax mu demee noonu. Ndax ku bëre ba bëri yegg si fi mu bëre, kenn mosu laa daan ba nga jaaxaan. Ña nga doon àndal démb ak bërki démb, war ngaa xam ne am na lu manqué ci yow, am na lu ñëwul. Dama nga récupérer loolu.
Looy wax Boy Niang?
Boo ñaa xanaa di ko ñaan Yàlla rek ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ko wér. Muy xale boo xam ne bii ci carrière am. Yàlla may ko li mu bëgg ci carrière am. Loolu lañ ko ñaan, ay ñun bàyyam lañu. Di xalaat mu xalaat mu war a xam ne mu ngi bëri jekk benn champion boo xam ne kenn ku ne xam na ko. Ndax ku dem ba nekk roi des arènes. Yaa ngi may dégg, jaar fi mu jaar jaar, jël bëre dem ci kalaaf bëre ñëpp. Ku mel noonu booy bëree moom, da nga war a fagaru, entraîner li nga war a entraîner. Xale nga, am na amul loolu looy perte ci combat. Mais li ngay gagné ci sa làmb nag, yaa koy liggéey, yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Ci kàttan ñu ànd ak yow, nga appliqué, def sa fula ak sa fayda, ànd ak ngor, bëree daan ñibbisi.
Jërëjëf Abdou Bakhoum mi doon analyser combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye bi amoon démb arène nationale. Jërëjëf Abdou.
Kontaan naa, merci.